Ci jamonoy Serigne Touba Cheikhul Khadim, defarum ndogu yi lii doon ngëm, cofeel ak jàppalante gu dañu koy nemmeeku ci ëhlu rijaal yi. Aada ji di ndigal lu ne ñu ko jëlee ci Serigne Touba Cheikhul Khadim, sët yi ak taalibe yi ëhlu rijaal yi di ko wéyal.
Diggante Serigne Touba la woon ak Maam Rijaal. Dañoo war a um comme tey comme biig mu daal di yabal sëñ Malick Ndiaye ne ko képp koo xam ne am nga desu xadd, na nga ko andi, na nga ma ko andil ci kër gu mag, ndax dañ ko yittewoo, na nga ko andil Mor Seck Rijaal. Bi loolu amee nag, ci la leen xamal ni kii wóorloo wuñ ko, dañ ko liggéeyloo. Ca njaareem la xewoon, muy loo xamante ne ni tam bi ko Sëriñ Touba joxee Maam Rijaal ba fii muy waxee yow nii, képp koo xamante ne nii moom ca loola la ne woon ba ni mu fi jógee, ñi ko wut itam ci loolu lañ nekk ba ni mu fi jógee.
Togg ndogu yi ñu amal di wéy di soppiku ànd ak jamono.
Njëlbeen nga ay ginaar la doon ak gàtt. Ca ba mu koy njëkk daal di def, daan ko def benn bool. Noonu la ko daan def, da ko yët Sëriñ Touba ba Sëriñ Touba jóge fi. Cheikh Maam Rijaal continuer li ndigal loolu, di ko togg, di ko indi Cheikh Mouhamadou Moustapha. Bi ñu demee ba jógee fi itam, mu di ko defal sëñ Cheikh Mbacke. Ba ni fi Maam Rijaal jógee, sëriñ Cheikh Fatim mi nga xam ne moo ko njëkk a wutu jël liggéey bi di ko doxal ba ni mu fi jógee, sëriñ Amdi Seck Rijaal mi sunu waajur moom moo ko indi bis par bis, parce que ajuma lañ ko daan def, ndabul ajuma lañ ko daan def. Bi mu fi jógee nag, sëñ Rijaal Seck mii nag, bi mu fi ñëwee toog toogoo sax toogagut xilaaf ak Maam Rijaal, booba xilaaf ak sëñ Amdi Seck Rijaal rek la toog. Ci la ñu toog ñu ne sëriñ Cheikh Fatim mi nga xam ni moo fi nekk di jëwriñu liggéey bi waxtaan, xam ni lu yokkuwul lu nekk ma ngay wàññeeku. Lii ñuy woowee ay nag ak i gileem, ci sëñ Rijaal moo ko fi njëkk a def, xam ne lu yokkuwul mu nga wàññi. Comme ay ginaar la woon léegi ak i xar ak i bëy, léegi nag dañuy dem bay di ko def, di fi defar fii ay nag ak i gileem. Loolu moom toggin wi nag, comme ni nga ko waxee, dinañ ko sellal, dinañ ko teg ci yoon. Ci itam teraanga yi lu mu bari bari itam deesu ci mos dara, xorom sax deesu ko ci ñam, ndax jàpp nañ ni suñ ci dee mos sax danañ yët sang yi ay des, te ñoom kenn waru leen yët des.
Ci jamono ju metti na lool ci wàllum koom ak nekkinu askan wi, ahlu rijaal yi di xamle ni.
Sëriñ Touba xamul kiris, déedéet. Xam nga Sëriñ Touba da nga koy dund, soo bëggee mu dundal la da nga koy dund, ndax Sëriñ Touba xamul kiris. Fi ne nii bu ñuy doon estimer, ñu bari dañuy laaj di xayma li ñuy liggéey fii, mais ñun xamuñ sax luñ fi def, waaye xam nañ ni daal sunu tay ju ne dana gàccaat sunu démb.
Ahlu rijaal yi di gën di màgg, mboole ci ngëm ak cofeel jëme ci kilifa diine gi, defar ndogu li di màndargaal cosaan ak bennoo bu ñu nemmeeku ci ahlu rijaal yi.